Ndingler, yow nit, suuf soo xamante ni ay at mu cay bay, ñu jàppale woo ko, kooku dimbali woo ko, kenn nit ñëw jox la xaalis boo xamante ni sa intérêt personnel la, nga dem jox ko suuf boobu noonu, nangu ko ci ay gor, nangu ko ci ñu am fulla, ñu nangoo liggéey, bëgg seen réew, nga dem jox ko kan? Kenn koo xamante ni intérêt personnel am moom moo ko engagé. Suñu état, yéen kañ ngeen di way? Kañ ngeen ñuy dimbali? Kañ ngeen ñuy liggéeyal? Ñun dañoo sonn ci yéen. Sénégal ay part la léegi jël nañ ko, yenn yi étranger yi jël nañ ko, lenn yi suñ politiciens yi jël nañ ko. Ñun baadoole yi nan lañuy def? Nan la ñuy def? Sonal ngeen ñu trop. Dafa jot nag ñun jeunesse bi ñu xam suñu bopp, xam li ñu bëgg, xam ñooy kan, xool ñi ñuy jox suñu réew. Élection day jot, ñu ñëw sonal ñu wit, tëgg tama fu ne ñu jaar fa. Bu leen ma falee naa leen jox ceeb, diwlin, courant. Gis ngeen, loolu moo gën a tuuti ci état. Ñu bëgguñu loolu. Li ñu bëgg mooy contrat yi nga xam ne dañuy arrangé wuñu te Sénégal moom ko, ngeen xool ni ngeen koy lijjantiwaatee, delloo ñu lu ñu moom, suñu pétrole, suñu gaz, suñu zircon. Loolu la ñuy soxla, mooy suñu avenir u Sénégal. Pas ngeen ñuy wax ceeb, diw, suukar. Loolu intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy di nekk suñu réew, ngeen jox ñu ko. Bu la ñu ko joxee ban mën koo seeral suñu bopp, loolu dana yomb. Sénégalais yi nag commencé na yeewu de. Yenn ci yéen, yéen a ngi commencé teg xel comme ni ngeen ko daan defee 1960 ba tey. Nguur goo leen àndal mu daanu, ngeen commencé ñëw di commencé teg xel. Mais loolu lépp xam nañ ko, duñ leen ko may bii paax. Da ngeen ñëw yàgg nax. Léegi nag yeewu nañ te dañuy fipp, duñ leen may dara. Tout le temps yéen a ngi nekk lekk lu neex, di voyage nu mu leen neexee. Ñu ngi baa doole yi nag, te ñu ñoo leen di fal, suñuy lemp lu leen di fayee. Dafa doy nag. Képp kuy sénégalais jug yeewu, ñu xam ñu ñooy kan, gëm suñu bopp, xam suñu bopp.